Tey sa cousinette.
Tout à fait, Pape Cheikh, comme chaque jour, beurre Sofia mënul ñàkk ci cuisine bi. Donc sànq bi ba xëyee ci suba, maa ngi la wan farine bi ma defoon, sucre vanille bi ak sucre bi. Donc dama jël beurre Sofia lu toll ci 2 kuddu, parce que moom chaque fois dafay dugg ci cuisine bi, muy recette sucrée wala recette salée, toujours dañuy jël beurre Sofia di ko def ci cuisine yi. Donc moom lañ leen di digal. Dama ci jël 2 kuddu, Pape Cheikh. Donc seeyal ko, def ci fromage frais, mooy fromage bi ma yor fii, nga xam ne boo demee ci grande surface yi di nga ko am. Donc mélangé ko ak suukar bi, moom laa yëngal. Donc mélange, xooyalee ko sama pâte, maanaam pâte bi amul meew, amul nen. Donc beurre Sofia laa ci def, def ci suukar, def ci benn sachet levure ak fromage frais bi ñuy gis nii. Donc pâte yi nag, en général da ngeen di ko gis nii ci plan de travail bi, ñu nduroo, mais pâte yi dafa am différence, parce que am nañu ay pâte levée, am pâte feuilletée, am pâte brisée wala pâte sablée. Donc bu ci nekk am na njëriñam ci cuisine. Donc pour defar tey sunu cousinette yi, dañu jël pâte bi ma expliqué léegi. Donc moom la ñu defar, abaissé ko ci plan de travail bi nii, découper ko en carré, maanaam dañ ko dër ba mu am épaisseur bi ñuy gis nii. Donc def ko ay carré wala ay rectangle. Donc moo ñuy servir sunu ay coussinettes yoo xamante ne ci kanam dañ ciy def confiture pour mën ko enfourner. Donc comme ni nga ko waxee sànq, mercredi menu xale yi la. Donc pour ñëw tuuti ci lekkinu xale yi nga xamante ni des fois parents yi dañ koy négliger, parce que li ñuy lekk dañuy faral di ko jox xale yi, te c'est pas la même chose. Xale warul lekk li mag di lekk, parce que xale warul lekk kaani, xale warul naan café. En général nit ñi dañuy bàyyi xale yi ñuy laal café gi wala di capp ci kaani bi, te loolu baaxul ci seen wér-gu-yaram. Donc xale dafa am ay limites. Su fekkee ay coussinettes yu mel nii lañ leen defaral goûter, c'est préférable ñu leen di jox benn verre meew di leen ko accompagner pour ñu koy naan, au lieu di utiliser ay jus yi ñuy jaay ci commerce bi. Parce que produits laitiers yi ak yenn ñam yi nga xamante ni ñun ñoo koy defar, da ngay gis yi nga xam ne ñoo ciy dem, yow yaa koy doser sa bopp. Su dee farine, nga xam ne farine la, nen biñ ci def nen bu frais la, war a suukar bi, yow yaa koy doser sa bopp. Donc xale bi su koy utiliser, dina màgg màgg bu ko war, ba pare du am gàllankoor yi nga xamante ne moom la xale yi di faral di xam di am, muy malnutrition wala ay saan wala excès de poids yi xale yi di faral di am, parce que yooyu yëpp parents yi dañ koy négliger, te lépp ci lekkin bi la.
Important. Surtout fii Sénégal. Sénégal rek lañ koy négliger. Sénégal rek ngay gis doomu jàmbur mbuxure, ñu koy ree ak naan dafa pata, te duñu dem yóbbu ko hôpital ñu xool li muy lekk.
Nga koy ree. Léeg-léeg nga gis ci ku sew, Pape Cheikh, ku sew a sew, xale yu sew fii nga fi gis.
Voilà, te duñu seetlu yooyu.
Ah.
Dañuy toog, sama doom ji dafa xiiboon rek.
Dafa xiiboon.
Waaw, sa doom bu xiibonee nag, wallaay li lay war a suuli da koy toggal lu baax.
Du lekk lii.
Waaye ñun Sénégal dañoo ñeme négliger yu am solo yoo xamante ni ay détails la ñu ko jàppee, et pourtant ça a beaucoup d'importance. Lu leer laa wax de, surtout pour xale yi. Ah oui, ah.
Xale bi ne la du ko lekk, nga jël ruy defaral ko mu naan.
Ah oui. Ah oui.
Ah, nga lekk ba suur, bàyyi xale bi xiif.
Ah oui, ah oui.
Te xale du exprimer wu.
Ah oui.
Déjà xale waruñu ko boole ci ndab yi ñun ni ñuy lekkee.
Du tout.
Xale dañ ko war a ber di ko sexal.
Defaral ko lekkam.
Di ko sexal. Mu lekk ba suur ba pare di ko forcer. Xale dañu tàmm bëgguma lii. Donc su mu ne bëgguma lii, waaw, ñu bàyyi ko noonu mu màgg bëgguma loolu. Te soo ko forcer, xale bu du lekk carotte, chaque jour nga koy defaral, nga koy jox benn daggu carotte, à la fin, à la longue day dem ba lekk carotte.
Important.
Donc juste pour rappeler que dellu si waat si sunu cousinette yi. Donc carré bi ma teg nii ci plan de travail bi, dañuy jël sunu confiture. Tey fraise la ñu jël, mais mën ngeen jël abricot wala ngeen jël framboise bu ngeen mën a am ci seen kër. Donc ñu jël ko def ko nii ci milieu bi, maanaam mu mel ni ay fataaya sucré. Donc nga jël sa benn nen bu ñu bati, def ko nii ci plan de travail bi.
Donc bu ma gisee xale yi pataay, sama xol day jeex, barki Yàlla. Moo la ni seen yaay yi ak seen papa yi ñoo leen tooñ en fait. Et puis ils sont même dañ leen di tooñ ci école yi. Dañ leen di tooñ sax ci école yi. Voilà, pata bi dañ leen di tooñ ci école yi quoi. Ah oui, ah oui. Daf leen di traumatiser, ñu màggaale ko. Am na yenn pata yoo xamante ni feebar la. Surveiller leen seen xale yi, seen doom yi, seen alimentation. Si vous vous rendez compte que sa doom ji mu ngi mbuxure, mu ngi duuf, nga jël ko nga yóbbu ko ci pédiatre bi, mu wax la lan nga koy toggal pour mu lekk ko. Damay mer.
Lu muy lekk.
Ah oui.
Parce que dañuy dem ci boutique yi jënd seen suukar yu bëri.
Oui.
Ay biscuits ñoom chocolat. Dugal ko si néeg bi di ko
Xale li ko neex la xam, donc yow mag mi li nga xam kay nga jàppale ci sa doom.
Waaw, billaay Pape.
Voilà, àggalil waaw.
Ma ne ko billaay, léegi bu ñu tëjee sunu cousinette bi, comme ni ma ko waxee léegi, mu mel ni fataaya, parce que lii pâte la, donc confiture bi mooy servir farce bi. Donc nga jël sa nen, maanaam def ko nii ci kaw.
Raax.
Jël tuuti suukar, lii dama jël suukar bu mokk, def ci tuuti cannelle.
Ah.
Donc Mu am couleur ba pare am goût.
Moo tax mu am couleur boobu.
Donc nga wis ci kaw. Donc jël sa ay amandes effilées, li ma doo doon wax di doon wax souvent, riche en fibres.
Parce que yii dañ koy xeeb, genre cacahuètes yi. Mais am na njëriñ ci sunu alimentation.
Ouais, et ça se vend partout.
Ça se vend partout. En plus c'est donné à tout le monde, cher. Donc nga jël sa ay coussinette, enfourné ko pendant 25 minutes, chaleur tournante ci four bi, juste le temps que Pape nga yeggali. Ma dëraat sama pâte. Donc farciwaat pour mën a terminer coussinette yi. Ñu ndekkee ko, Pape.
Mu ngoog, donc loolee la Alfi indi tey, muy coussinette à la confiture. Ba léegi rek ñu desandi ak yéen, 9h20 mooy doog a jot seede yàlla ci 9h20 bi. Ñu ngi leen di ñaanal encore bëccëg bu neex. Am na information bu ñu yegg si léegi nii, bu ñu dab léegi nii, ma nga xewee ca Paris. Alors il paraît que ci 18e arrondissement Paris am na ay Sénégalais yu dee ci benn lakk, incendie. Voilà, nous venons de l'apprendre. Lan moo indi lakk boobu ak fan la exactement ci 18e bi foofu ca Paris? Xam nga 18e moom dafa bëri ay Sénégalais. Qu'est-ce qui s'est passé exactement avec ces Sénégalais là ba lakk boobu rey leen? Xibaar boobu ñu ngi koy doog a jot ci suñu naataango yu rajo Futur Média. En tout cas, on est en train de vérifier cette information, xool fan la jógee. Juste vous rappeler que c'est des Sénégalais qui sont originaires de Missirah fii ci Sénégal. Ñoom nag, ils sont morts dans un incendie dans le 18e arrondissement de Paris. Loolee dinañ ci ñëwaat ca kanam ci suñu ay jotaayu xibaar, bu ko defee ñu mën a xam lakk googu naka la demee ba Sénégalais yooyu noonu bàyyeekoo dëkk bu ñu naan Missirah faatu ci foofee ca dëkk bu ñu naan Paris ca France, ci 18e arrondissement. Et nous parlons habitat tout de suite ak Fama Thioune, comme ni ñu koy defee lundi ak mercredi bu jot, dëkkuwaay ak décoration. Allez Fama, peinture. Ñun dañoo xewal papier peint, waaye nee nga ma sànq doo ci waxagum, da nga bëgg a ñëw d'abord ci base. Waaw.
Dama koy def ndànk-ndànk, def ko ceeb. Tey nag ni ci li nga xamante ni
Ay benn bennal.
Mu koy benn benn.
Waaye ca kon da nga koy laso.
Waaw.
Xam nga laso?
Déedéet, si ko.
Mooy li ñuy jiital ci peinture.
Ah ok.
Ok.
Beneen sens laa ko
En tant que professeur ci décoration, xamoo laso? D'accord, donc tey peinture la.
Waaw, tey peinture la ñuy waxtaanee. Te macha Allah dañoo am ci suñu réew.
Xamoo kii dafa neex, xamoo lu ko jëlee fële neex. Fama Thioune, Fama Thioune rek ci télé.
Àdduna bu solo.
Naan pakala.
Alors Ayca, nañ dem kon.
Vamos Fama, demal, vamos.
Alors tey li nga xamante ni moom lañ indi mooy peinture, ci loolu lay wax. Ñu am ci ay xale yoo xamante ni macha Allah dañoo am jom, ay xale yoo xamante ni dañ def nañ ci, mais franchement.
Je peux la laisser tranquille.
Non, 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 c'est Mado qui me fait rire, franchement.
Mado, li ma wax dafa grave.
Dara garaaw ci, dara garaaw ci, demal.
Kon après nga yedd ma.
Waaw, d'accord, demal, waaw.
Donc nii lañ dëkkee ak man, chaque jour ñu yedd ma kay.
Ñu toroxal la. Waaw, da ngaa miinagul kër gi Da ngaa yéex a ñëw.
Mënoo may toroxal ci double vie. Ma toroxal fii.
Da nga yéex a ñëw TFM.
Kon naa nangu rek.
Da ngaa yéex a ñëw di.
Alors tey ci wàllu décoration.
Waaw, mënoon nga bi may ñëw nga ñëw.
Xanaa.
Waaye ma ñëw ba def at ngay doog a ñëw.
Man dama xaar ba sonn. Yaa yeexoon de. Yaa yeexoon de, ma duut ko moo yeexoon ni mbir de.
Ma def fi at ngay doog a ñëw.
Ah.
Balaa ngay miin de. Allez, nga ni peinture, vas-y, waaw.
Alors aujourd'hui on va parler de peinture, moom lañ leen indiloon. Dañu fi am ay jeunes yoo xamante ni dañoo xarañ ci seen i domaine. Macha Allah, jàngi wuñ ko ci tubaab yi, fii lañ ko jàngee, fii lañ leen formé, fii la ñuy exercer woo. Donc tey ñu am ci koo xamante ni mu ngi tudd Abdourahmane Ndiaye. Abdourahmane Ndiaye nag artiste le peintre décorateur. Alors moom nag spécialité am peinture la. Donc da ciy def ay façon yu doy waar, yu rafet yoo xamante ni dañuy
Parce que j'ai remarqué que maintenant dans les maisons ñëwatuñu rek raax. Léegi dañ ciy def ay design. Yenn saa yi nga gis peinture bu ñu def ci pan ou mur. Nga foog ni sax lu ñu jël la collé la, fekk yow c'est les peintres maintenant qui font ces
Ñoom ñooy jël seen temps dessiné ko. Da ngay gis benn mur mu mel ni ay carreaux lañ ci def.
Ouais, fekk
Alors que c'est de la peinture. Alors xale boobu nag macha Allah dafa xarañ, mu ngi dëkk Médina. Donc dañuy dem seetaani li nga, dañuy dem xool ko naka lay liggéeyee ak mu wax ñu liggéeyam naka la koy defee. Ñu dellusiwaat.
Job bi nag ñu ngi fi nekk depuis 99, 2000 yooyu, mais job bi boo xoolee métti na, méttiwul, parce que ñun li ñu ëpp si li ñuy utiliser, li ñu jëlee woon si mur bi la quoi. Dañuy xoos mur bi, récupérer poussière bi, moom la ñuy jëlaat boole ko paillette bi, loolu la ñuy génnee design nii, waaw. Te du la coûter cher te dina rafet, xam nga. Ñëpp mën nañ ci am daal, te lu seerul dara.
Affaire yi daal moo nekk nii, méttiwul.
Def nga ci métier bi combien de temps?
Def naa ci presque 15 ans. Liggéey bi méttiwul, méttiwul noonu, parce que bu ñu jëlee deux chambres salon bi, ñu ngi ciy def maximum 3 jours. Waaw, loolu lañ koy def quoi, duñu ci def 3 fan bu bëree ba bëri. Bu fekkee kër moom lu mu bon bon nañ ci def ay 3 semaines, affaire yooyu noonu. Waaw, bu fekkee kër bu mag la nag. Bu fekkee nag kër bu ndaw la nii, ay comme appartement quatre néeg, affaire yooyu noonu, lu mu bon bon semaine dañ ko ciy def. Semaine, waaw, bu bëree ba bëri semaine lañ ciy def daal.
D'accord, liggéey bi fan ko jàngee?
Liggéey bi ñu ngi ko jàngee fii jardin. Jardin bu nekk Corniche. Yàgg doon nañ depuis bi ñuy defar porte du troisième millionnaire, ñu ngi woon ci liggéey bi di ci jàpp, xam nga. Ba Yàlla tey nag feeñal ci ay affaires yoo xamante ni moom moo ko ay mbiru boppam la daal. Xam naa ne ñun duñu ci lenn.
Cher na wala cher?
Non, cherul lii, ça ne coûte rien, parce que benn poussière peinture bi la ñuy jëlal sax def ko ci, def delloowaat ko ci ak tuuti pay. Moo tax affaire bi mënul cher quoi, parce que boo ñu ñun lu loo am rek dañ la ci mën a liggéeyal. Waaw, ba nga kontaan daal. Man nag client bi bu mu ñëwee, couleur rek laa lay laaj: yow ban genre couleur nga bëgg? Bu ma ñëwee si couleur bi nga bëgg, man laay référé wu génnee ci design bi nga xam nga boo xamante ni day ànd ak couleur bi nga bëgg, te bu ma la yàqal si sa couleur bi nga bëgg dara daal.
Voilà, loolu ay xeetu technique yu bees la ci wàllu peinture. Comme j'ai dit tantôt, c'est plus maintenant ñëw rek raax raaxal benn couche wala benn couleur. Maintenant gars yi dañ ci def ay design et c'est très technique.
Dañ ci def ay création.
Il faut être un artiste aussi pour nga mën lii ah.
Oui, moom xam nga ñoom dañ ci yàgg. Neen def na ci 15 ans, macha Allah, muy nekkoon apprenti ba léegi mu am société boppam bu tudd Taaru Kër. Donc noonu la ñuy def di développer. Donc ba pare affaire bi ça coûte pas cher. Ñëpp mën nañ ko am. Cherul, yomb na te liggéey bi mettiwul noonu. Donc boo leen joxee sa kër, maximum ñu def ci 3 semaines. Bu fekkee ne appartement la, duñ ci def une semaine. Nga am peinture yu rafet, peinture yoo xam ne dafay marié wu ak sa couleur ak sa décoration kër. Par exemple gis nga bu orange bi ñu wane sànq, dafa marié wu ak lal bi. Yim ci sànni noonu. Dafa couleur bi dafa marié wu ak lal bi.
Très design et puis c'est beau.
Donc ñoom ñoo ko fi def. Ñu nekk ay jeunes yu am jom, yoo xamante ni ñu ngi fi daal di def lu rafet, macha Allah.
Voilà, magnifique. On vous donnera l'adresse ci Facebook bi, comme ça bu fekkee bëgg ngeen a profito ci ay œuvres d'art laa ko tuddee, ah, cette façon de faire des peintures. Regardez en même temps avec nous. Bu ko defee ñu duufal ci suñuy bët. Il faut rappeler encore lii moo tax rubrique bi am solo, parce que kër du ñëw rek jënd ay meubles, peinture teg. Dafa am yu am solo yoo xamante ni da nga ko ci yokk pour safal ko quoi. Mooy cafka bi. Waaw, ni togg di amee safa safa, noonu la kër waree am safa safa.
Waaw.
Kër day xeeñ neex, da nga ci war a def ay couleurs yoo xamante ni bëgg nga ko.
dafay Gay,
Voilà, dafay gay, dafay attirant, des trucs yu vivants et ça se voit.
Te am nañ ay ndaw yu mat yooyu.
Ah oui.
Donc ndaw yoo xam ne tout le temps dañuy créer, di ci def lu rafet.
Voilà, on a même des architectes d'intérieur dans ce pays maintenant. Moi, j'en ai rencontré il y a pas longtemps. Je pense que dina am bis boo xamante ni naa la boole ak ñoom, comme ça au moins ñu mën ñu wax seen ay liggéey ak naka la ñu koy defee. Merci beaucoup Fama. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Yéex a ñëw bi rek ngay jooy, xam naa, waaye Yàlla baax na. Ñu ngi lay jox rendez-vous peut-être lundi, voilà, lundi matin bu soobee Yàlla ci dëkkuwaay encore, comme ni nga koy defee ci Télévision Futurs Médias. Vous rappelez que juste après Yeewu Leen bu njëkk bi, première partie bi 10h15 bu permanence jeexee, daañu àndaat jëm 11h. Bu yeboo ngeen daas fanaanal ñi bëgg a seddu ci enveloppe yi nga xamee ni am naa ko. Xam nga man saa yi ma xëyee damay mbappat, donc lu ma mbappat dama koy partager ak yéen. Partage bi nag dañu koy tong-tong fii léegi ci kanam 10h15. Mën ngeen ko def ay dépenses, mën ngeen ko def argent de poche, ce sera comme vous voulez. Bu ko defee ñu mën leen cee teral ci 88 le 628 22 22 wala 88 628 04 05. On retrouve tout de suite Bijou Sy pour li mu ñu indil tey, tour du monde pour voir un peu nos people naka la ñu nekkee ci jamono ji. Ndeye Comba.
Waaw.
Mbaa yaa ngi naan Nivaquine?
Déedéet, commencé gu.
Commencé go, Yàlla baax na. Alors en attendant ngay naan Nivaquine, Sénégal la ñuy njëkkee.
Sénégal ak Fallou Dieng, Pape Cheikh, dafa am benn malheur bu ko Dañu wax que ni dañu cambriolé këram.
Qu'est-ce qui lui est arrivé? Oh.
Donc moom nag information boobu IGFM laa ko jëlee. Ñoom ñi ngi wax ne benn source bu jege gendarmerie bi moo leen wax ne am na ñu dugg kër Fallou Dieng, sàcc fa ñeenti montre de valeur.
Oh.
Ak montre fi mu toll ci góor.
Wallaay wallaay.
Ak tamit.
Wuy ko yow mu wane lu baax.
Mu wane, waaw, wane sa montre. Waneel waneel.
Extra plat. Je donnerai pas le nom de turu marque bi.
De la marque.
Mais extra plat. Tonton mag bul soxor, waneel yow itam.
Waneel nag.
Ah.
Ñu xool montre.
Ñu sàcc ay montre am.
Ñaata la
Montre
bi sa double sa salaire u 2 ans mooy prix bi.
Que ça, rien que ça. Te ci montre yi gën a moins cher yi muy takk la.
En plus extra plat, sa salaire u 2 ans.
Rek.
Bëriwul noonu de.
Donc dañu dugg këram sàcc ko.
Sàcc ko quatre montres ak benn tablette. Il paraît même que benn déposé nañ plainte gendarmerie Foire pour retrouver ñi nga xam ne ñoo ko sàcc. Mais waa IGFM, comme ni ma koy wax, li ñu ko doon waxee démb, pour am plus de crédibilité, dañu dem woo Fallou Dieng pour laaj ko version des faits am. Moom nag li mu leen wax mooy que ni dafa am kenn ku dajji buntam rek, jànk bi gis ko mu daw. Mais est-ce que dañuy xalaat ne est-ce que du day wax loolu pour defal fansam yeeg waa këram? Parce que tamit xam nga bu ñu demee ba plainte am ba gendarmerie wax na sàcc nañ ko.
Am na lu ci am.
Peut-être sàcc am na, di wax sàcc rek, bàyyi leen sàcc.
Après c'est dafa bëri léegi ci dëkk bi, ah, cambriolage et li ci graaw mooy mën nañ la fekk ngay nelaw sax, ñu jégg la jël, mën nañuy sàcc lal bi sax, mën nañ la yëkkati teg la ne le jël lal bi nga tëdd, sàcc ko dem.
Surtout côté Foire boobu
Je te jure, c'est arrivé à un petit frère, on lui a trouvé chez lui muy nelaw, ñu jël léppam yóbbu, bàyyiwuñ ko dara. Dal na Mapenda Seck bu yàggul, dañu ko fekk ba këram, cambriolé ko, jël la fa nekk. Dal na Awa Mbaye, journaliste la Radio Futur Média, moom tamit fekk nañu këram, cambriolé ko. Dal na sax DJ Boubs sax, dem këram cambriolé ko. Dal na beaucoup de gens yu nekk ci dëkk bi. Après finalement, nous sommes dans quel pays ou pourquoi ces gens ils font ça? Ay nit yu baax liggéey ba ñàkk am seen yëf, nga ñëw jël ko gratuitement, après coow du jib.
Et am na benn stratégie boo xamante ne léegi dafa bees.
Ko ñëw rek jël dem.
Déedéet, bu dul loolu sax.
mais
Dafa bëri, dafa bëri foire.
Ñoom tout le temps dañuy am dossier yu mel
Mais dafa am benn stratégie bu bees boo xamante ne soit ki nga xamante ne da nga ko jël ci sa kër mu ñëw liggéeyal la. Parce que fan yi am na benn sàcc boo xamante ne ñu ngi koy wane, te man dama yu ma fekkee la sax. Dafa mel ni dañuy yore ñoom sa caabi kër. Maanaam dañuy ñëw dugg sàcc sans effraction. Te doo xam kan la. Ndekete nit koo xamante ne da nga ko doon liggéeyal, dañuy doubler caabi yi. Léegi xew na, waaw.
Maanaam mbuusu caabi lay gàddu. Appartement bu mu dem essayer.
Waa léegi
mës naa essayer benn jour bi ñu ko jàppee, dafa cuq benn appartement, ubbi, fekk fa waaja. Mu gën koo cenne, gën koo ponkol, nit yëpp yóbbu gendarmerie, ñu jàpp ko.
Mais léegi yéen man message pour cambrioleur yeeg sàcc yi, damaa bëggoon ñu waxtaan. Effort yi ngeen di def yëpp pour uti ay caabi, réfléchir, ñu intelligent ngeen. Def leen ko feneen te ngeen bàyyi sàcc bi. Sàcc day tas yaakaar de, te après di ngeen ko fay.
Amuñu jëm de boo leen Omar Pène segam moo woy agresseur yi, te ba léegi ñu ngi agressé. Dafa bëgg xaalis te ñemewul coono, li ko yomb moo di agressé. Segam Omar Pène moo woy agresseur yi, lu leer laa la wax, loo wax ak ñoom, wax ak ñoom, wax ak ñoom, du leen tere bàyyi ko. Mais bon, en tout cas ñu ngi masawu Fallou Dieng bu fekkee loolu dëgg la. Et puis voilà, donc na topp affaire bi quoi, action donc koy topp ba mu sës ba noppi tam, comme on dit fii ci Sénégal, yàlla na yóbbu ayam.
Amin.
Voilà, yàlla na yóbbu ayam yëpp, voilà. Ak lan?
Bonne nouvelle pour Cheikh Ndiguël Lo, Pape Cheikh, nga xamante ne dafa remporter le prix Womex Artist Awards. Prix boobu nag dañ koy jox artiste du ci benn réalisation kese, mais réalisation de toute une vie. Par exemple ñoom li ñuy xool mooy réalisation yi nga def, impact bi mu am ci plan international, bi mu am ci plan social, bi mu am ci plan commercial, mais aussi politique ak idéologique. Donc prix boobu dinañ ko jox le 25 octobre incha allah, parce que mooy nekk dernier jour World Music Expo, mooy foire bi gën a mag boo xamante ne musique la ñu ko dédié. Budapest lay am en Hongrie. Donc récompense bi pour ensemble œuvre yi mu def yëpp la, dont album bi nga xamante ne ñi ngi déglu single bi di Balbalu, chef d'œuvre la. Mun ngeen ko déglu yéen ñëpp wala ngeen télécharger ko légalement ngeen déglu ko, parce que album bu neex a neex la. Mais moom ci loolu dafa am ay déclaration yu mu def, parce que ne moom mooy roi du folk. Ba pare nee na dafa yàgg a conseiller jeunes yi ñu intéressé wu ci musique acoustique, ndax mbalax pur et dur du dem. Man nag seen avis laa bëggoon am ci loolu.
Bon, ça dépend, hein, c'est son choix. Donc ku nekk ak sa choix. Après nag, je suis pas d'accord ci def sama choix ni boobu mooy gën beneen choix wu jàmbur. Je suis pas d'accord. Cheikh Lo, c'est l'un des meilleurs ci domaine am, mais ça veut pas dire que aussi beneen domaine bi aussi du dox, ndax boobu itam mu ngi dox. Defe naa prix yi gën a mag sax boobu tax ñu am ko ñoom Grammy, n'est-ce pas? Mais on le félicite quand même, hein, Cheikh Ndiguël Dem nañu ba fekk ko këram y a pas longtemps ci Yeewu Leen.
On le félicite. C'est clair, dafa dolli que ne moom boxewul ci même catégorie que mbalaxmaan yépp. Nee na bi mu ko waxee am na ñoo xamante ne neexu leen, mais mënuñu comparer joueur nawetaan ak koo xam ne Champions League la nekk.
Il est modeste.
Mais dolli na ci ne moom Youssou Ndour, Baaba Maal, Omar Pène, Thione Seck, Ismaïla Lo, Orchestra Baobab, ñooñu am na fu ñu yóbbu musique, mënuñu leen comparer ak catégorie bu bees bi. Bi nga xamante ne eggaguñ seen stade ñoom. Donc nee na dañu war a dem découvrir Yeneen univers, parce que am nañu musiciens yoo xamante ne am nañu niveau, mais waykat yi amagul niveau boobu.
D'accord.
En tout cas nee na prix bi prix Sénégal la, ñu koy féliciter, souhaiter yeneen chanteurs yi aussi ñu am même prix bi.
Voilà, de toute façon ñun xam nga prix nag, ay prix woykat du ñu bett, ndax Youssou am na ci xeet bu ne, Kumba Gawlo am na ci bu ne, Omar Pène itam am na ci bu ne, Cheikh Lo, on le félicite, nous sommes fiers de lui, puisque c'est notre ami. Daara Ji am na ci xeetu prix bu nekk. Suma Adja, xaw ma nan la tudd sax, Adja Maysa sax amoon na disque d'or ak West, c'était il y a longtemps. Marema am na prix, donc defe naa ay prix moom suñu woykat yi ñu ngi góorgóorlu. Donc Cheikh Lo, nous on l'adore et puis on aime bien sa musique. Je pense qu'on peut écouter juste un bout de cette bien belle chanson, chef-d'œuvre la, mu tuddee ko Dëgg la.
Ci kër gi nga xam ne Nelson Mandela foofu la décédé. 39 ans la.
39 ans.
Waaw, ki ñu non, moom amagul 35 ans.
Xale bu góor bi amul Xale bu jigéen bi bi mu jël plainte, d'accord.
amagul 35 ans. moo am Waaw, ki ko plaintaat deuxième.
Ok, moo am 35 ans.
moo am 39.
Moo am 39 ans.
D'accord.
Waaw.
Presque.
Léegi moom nee na ci waañ bi nga xam ne kër gi Nelson Mandela fa la décédé, foofu la ko violé.
Oh là là.
Donc beneen affaire bu ko nar a topp.
Bu teguwaat ci ay ndoddam.
Histoire à suivre.
Voilà, mu ngoog. Et puis il ressemble beaucoup à Nelson Mandela.
C'est ça en fait, je pense que ci ñi ko gën a niroo la bokk, les yeux et tout ça.
Ouais. On dirait Mandela bi mu nekkee xale, ndeysaan. Yàlla baax na, yàlla baax na.
À suivre le 16 encore.
Bu doon Sénégal ñu ne cat la.
Le 16 septembre.
Dañ ko ko def.
Waaw, bu doon Sénégal ñu ne cat la.
Dañ ko ko def, dégg
Dañ ko ko def.
D'accord, merci. Ak kan, ana kaani nag?
Kaani ngi ñëw, kaani daal balaa ma leen di wax dara. Kanye West. Ñu seetaan vidéo bi ñëwaat.
I have decided in 2020 to run for president.
No, God! No, God, please, no! No!
Voilà, donc ay image la yuy wax ah.
Image yuy wax.
Il veut quoi, lui?
Bi ñu njëkk a wane mooy Kanye West dafa dem ci MTV Video Music Award bi. Ne 2020 dafa bëgg a nekk candidat À la présidence.
Président.
Donc bi mu ko waxee, ñëpp dañ doon xalaat est-ce que kii dafa tuxul dara bi muy yéeg. Moom ci boppam mu toogaat sur scène wax ne ñu bëree ngi xalaat ni damaa tux dara bi may yéeg. Waaw, tux naa dara bi may yéeg.
Ah d'accord.
Donc mu am ay réactions yu bëri biir Twitter, Facebook, ñëpp di réagir, ñii naan lii mënul nekk, ñii naan kii dafa yabaate, ñii naan moo ko daf ñu yab, ñii naan buzz la bëgg. Mais man bi ma ci gën a rey mooy Kanye West bu nekkee président, est-ce que ça veut dire que Kim Kardashian mooy nekk suñu Oh non, boobu looloo ko waral.
première dame? Ok.
Donc ba li may wax mooy tout le temps déjà que dafa yéeg def 11 minutes de discours ci MTV Music Award, kenn mësu ko gis loolu. Expliquer ay nekk papa ni mu metteeg ay histoire yoo xam ne yoonu kenn nekku ci.
Après moi je pense que comme chaque cérémonie award yooyu noonu nii lay defee, donc dafa xam ni peut-être loolu moo koy gën a jaay ou loolu mooy indi buzz.
Et pourquoi ça marche tout le temps en fait, Je veux dire parce que tout le temps bu defee ba nga ne
moo tax il le fait exprès. Bayra bukki bi la, xam nga dafa am bayra bukki nag moom.
Ba nga ne bii moom plafonné na, mënatul def bu ko gën a raw. Mu ñëw mayaat la beneen boo xamante ne day buzz par force. Actuellement depuis dimanche, li fa xew bëri na. Mais boo tapé MTV Video Music Award, Kanye West rek ngay gis. Mais Fama daf ma interpellé tout à l'heure, nee na est-ce que du li Obama ne woon xamu ko moo tax muy jéem a tonton.
Te doon wax ni que xaritam la daal.
Waaw.
Ami intime.
Ami intime ak waa White House.
Waaw tamit.
En tout cas Kanye sonnal nga nit ñi bu fekkee dégg nga li ñuy wax.
Bëgg naa tam nga jël Miley Cyrus après, parce que kooku damaa foog ne dafay tuxi boon wala mu ñàkk wéradi.
ñi ngi woon ci moom Ñi ngi woon ci moom démb dama.
Ah, kooku décevoir na ma torop ak ni ma ko bëggee woon Ada Montana.
Ndeysaan Fama Thioune ba tey miinagul. Waaw, yàlla baax na, di nga miin léegi balaa ay semaine.
Nga bàyyi jàmm.
Kañ nga may bàyyi?
Jërëjëf. Merci Bijou pour ces infos people ak nos amis les internationaux, c'est comme ça qu'on les appelle. Ça nous intéresse tellement que dañuy dem di fuy ne xool ñoom lan la ñu nekkee, bu ko defee yéen tamit ngir mën a xam ñoom Kanye West ak ñoom seen ñoom Rihanna ak Beyoncé ak Marie Carré mi ma gëj a gis, ñoom ñëpp dañ leen di waxtaanee tous les mercredis. C'est ak Seynabou Dione nag ak Monique Seck, nu mu tudd ci Monique Secka na nu du tuddam Maymouna Seck. Waaw, Seynabou Dione nag, Céline Dion, dégg naa surtout Bour Sine Commando Fen la. Waaw, yooyu yëpp nag on en parle. Alors on retrouve dans quelques minutes Abou Thioubalo, moom moo ñu fekk si ci plateau bi. Abou Thioubalo, pourquoi mu ñëw, dinañu ko wax léegi nii parce que mu ngi ci liggéey bu am solo. Waaye laata boobu on retrouve les internautes, puisque yéen a ngi réagir depuis ce matin ci réseaux sociaux yi, Facebook, Twitter. Vous rappelez que prochainement di ngeen am Snapchat bu Yeewu Leen.
Waaw Pape Cheikh, tey nag moom comme tous les mercredis, Facebook li ñu doon waxtaanee mooy suñu ay souvenirs d'enfance. Et encore une fois message yi bëri nañu, da ngay.
Bay bëgg dee. Bassirou Mbaye nee na moom: quand j'étais petit, un jour mon papa m'a envoyé acheter du foin, mais sur le chemin du retour, j'ai perdu la monnaie et par peur qu'on me frappe, j'ai fui la maison et personne ne le savait. Et ce qui me fait rire dans tout ça, c'est que dama doon wër ku ma lebal. Ku ko lebal xaalis mu dem fay weccet papa.
Parents yi dañ ko terroriser.
Voilà, loolu la wax. Et Aziz Dieye nee na man moom sama enfance ay délit rek laa doon def. Man dama bëggoon meew. Un jour sama maam yónni ma ci chambre bi, ma gis fa benn mbuus bu am farine, ma yaakaar ni meew la rek, ma jël ko lekk, waaye jour boobu du ñaar. Message
Wala dem ci jaaykatu soow bi mu jaay la ba pare may la ci sa loxo.
Nga bënn.
Pape Cheikh, xam nga lu ñu ma mës a def classe?
Yooyu tam yooyu tam.
Yaa ngi fàttaliku net, diw net, diw yaram.
Net ba.
Yow ñaata at nga am entre nous?
Xam nga dafa ñëw soow.
Xam nga da nga ñëw ci télé bi aussi. Attends, yow ndeke jar nga débat. Yow man dama foogoon ni koko bati nga fekkee nga net. Non, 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 entre nous, entre nous, Zeyna, arrêtez. Ba nga télé bi def na 13 ans xaw ma 10 ans boobu ba tey ñu naan yaay caatu kër gi, ndeke yax wu tuuti, ndeke yax wu tuuti nga rek. Waaye boo fekkee net, bu dee da nga fekkee net, wuy ma, kaay ma wax la, kaay ma expliquer la, kaay ma expliquer la. Tu as quel âge entre nous? Ñaata at nga?
J'ai 28 ans, j'aurai 28 ans en octobre.
Tout taxe compris?
Waaw.
TTC wala hors taxe? Hors taxe.
Non, tout taxe.
Tout taxe.
Waaw.
Non, 28 hors taxe.
Wallaay, 28 en octobre, s'il plaît à Dieu. Alors Pape Cheikh, net bi daal comme dama bëggoon tàmmoon dem kii boutique ba, su ma jëndee soow ñu may ma ci loxo. Suñu benn waa classe, ma gis ko daal mu yor kopp bu am kii rek, mu naan kan lan la soow, mu ne ma waaw, ma ne ko may ma.
Diw la.
Ndekete diw ba la.
Wayaa.
Xam nga daa niroog soow. Image toi lekk profito bi balaa maître ba di Waaw, mën na nekk.
Loolu moo yóbbu sa bët yi, waaw. Feeñ na ci yow, waaw, loolu moo tax sa bët yi tuuti, waaw.
Waa gaññi bi gaññi bee ko moo ko sawal ba tey jii fa la jóge, mais dama guuxaa bañ maître bi gis ma en même temps.
Oh. Oh.
J'étais obligée d'avaler.
Oh là là, wala ñu yónnee la mburu ak chocolat, nga loxoti chocolat beeg ñooxit bi ci bi ci bi ci wala ton bi.
Mais soow bi dama ci kaw mbuus bi.
Mais boobu defe naa Bijou moo ko doon def.
Ouais. Nga takk ko bënn.
Dama koy lekk ba pare bënn mbuus Di ko macc, bu jeexee ma dem kër ga nag di jooy balaa nga maa
Bënn tuuti. Oh là là, on a tellement fait de bêtises quand on était enfant.
Alors je termine avec Cheikh Ndigal Ndiaye. Nee na man bi ma nekkee xale, dagg daalu jàmbur defuma ko muy dara.
Oh.
Teg daalam daal mu gàddu dagg moom daal.
Gasal ko dagg ko quoi.
Loolu moo nekkoon ay affaire am, loolu la doon def.
Ñun quand on était petit, on vendait les chaussures en plastique. Am na ñu doon ñëw di jënd dàllu plastique yi, donc dañu doon dajale ay dàll matière lañ ko tuddee woon quoi. Bu rombee ne matière matière, ñu daw dajaloo jël dàllu plastique yeeg yooyu dem jaay ko benn juróom ou 10 dërëm. Yooyu tamit ça rappelle beaucoup de souvenirs.
C'est vrai, c'est vrai.
Matière matière.
C'est vrai, Pape Cheikh. Alors loolu laa tànnoon comme message. Mais su fekkee ne mun ngeen dem ba léegi sur la page Facebook de Yeewu Leen. Beaucoup plus de ree ba tas. Alors allez-y, parce que message yaa ngi fa toute la journée, ça va continuer et je vous retrouve demain.
Mais merci beaucoup, parce que ambiance la de toute façon, ah, il faut gars yi di ràcc ci Facebook bi, ci page bu Yeewu Leen. Continuer demee, ñu ngi leen di gërëm ci ni ngeen di liker page boobule, di ñu yónnee ay messages. Donc tous les matins, Zeyna moo leen ci gunge 9h45. Abou Thioubalo moo ñu rejoindre ci plateau bi. On va finir ak moom parce que moom moo ñuy woyal. Bu ko defee juste après 10h15 ma àggali ak yéen jëm 11h. Abou Thioubalo, ñu ngi lay nuyu, kontaan nañu tey ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Ñu ngi koy waaj depuis lors parce qu'on a prévu ci semaine bi à chaque fois ñu recevoir kenn ku bokk ci fàttaliku 2015. Ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu xarit yi nga xam ne ñoo xëy tey àndandoo ak ñun.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, dañuy gërëm suñuy waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Di leen gërëm ci toog bi ngeen toog di comprendre nga, mais ñaari zone yi ma jaaxal. Ñoom xanaa
Zone ñoom ay danger Les deux zones.
Déggoo wuñ ko sax.
Et puis di gërëm ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci album bi ba mu toll fii, comme ku ci mel ni Pape Cissé. Di gërëm ñëpp ñoo xamante ne ñi ngi rafetlu clip bi. Ndax xam naa ne démb dama toog rek, gars yi woo ma téléphone ne
Ouais, parce que il fallait que nga ñëw présenter ñu clip bi quand même.
Kan moo la war a ñu ne ma Pape Cheikh Waaw, jeex na.
Fii Carrefour la, waaw.
Non, xam nga yaa ngi may fàttaliku sax wooyu Jaliba Kouyaté bi.
Lu Jaliba wax?
Day boobu neexu mu ne Carrefour jaaru me léegi fii Carrefour jaaru me.
Wallaay Carrefour la.
Jeex na. Léegi kon tey ma ñëw rek comprendre nga pour expliquer gars yi que ni affaire bi.
Ñëpp dañoo yaakaar ni bàyyi woon nañ, mais bàyyi woon ndax Youssou dafa am loo xamante ni da koo mbébatoon ak ñun.
Parce que koor gee taxoon ngeen defoon pause, mais da ngeen reprendre parce que am na ay tournées yoo xamante ni yéen a ngi koy préparé. Woy bi am na vidéo, vidéo bi neex Sénégal yëpp, parce que lépp lu nekk ci album boobule dañu koy def clip pour nit ñi gën cee mën a dund. Nga woy ci Cheikhou Tall, woy la boo xamante ni reprise la. C'est vrai que bis waxtaan nañ ci ndaanaan, mais tey ce serait bien encore fàtte sax xaju fi, waaye ku fàtte ñu fàttali la.
Waaw, Olof Ndiaye dafa ne yëgal ki la yëg te ki yëg ki la yëg.
Dëgg la.
Ba tax na bi ñu Youssou Ndour woowee, ñu def affaire bi, expliqué nañ ko ñëpp. Mais am na ñoo xam ne dégguñu ko woon, ñu fàttali leen rek. Li wund loolu mooy que ni Youssou dafa toog xalaat xalaat que ni am na ay mag yi fi nekkoon doon woy. Xëy xëy am na ñoo xam ne dëdd nañu, am na ñoo xam ne ñu ngi fi mais mënatuñu lu bari. Bi loolu amee, mu profité xool ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay xale nekk fii. Yaa ngi dégg? Bu fekkente ni quatre personnes la, man bokk naa ci ñi mu njëkk taamu.
Ah, sax weesuwul kat yéen ñi nga xamante ni tànn nañ leen.
Waaw, ok, léegi moom laa la expliqué quoi. Parce que dafa am benn jour li daf may fàttali benn affaire rek. Mooy sunu Music Awards dafa amoon quoi 2010 xaw ma 2009. Ñi tànn ma ci six personnes yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a xarañ Sénégal, boole ma ci.
Wallaahi.
Keroog bi ma demee, ñëpp dañu yaakaar ni maay jël affaire bi, ba ci Buuba Ndour. Mi ma doon topp naan ma Abou.
Ah, maa ngi toog, maa ngi toog.
Waaw, naan ma Abou Pikinité da ngay jël affaire bi, da ngay jël affaire bi. Jour bi ñoo doon fekk France.
Wallaahi.
Mais dañoo bàyyi France bi, Buuba ne ma dama nga jëlee affaire bi feete ko. Bi ma fa demee, gars yi joxe lépp.
Wallaahi.
Man joxe ma benn trophée.
Ndeysaan.
Ma ñibbi gëm yàlla.
Wallaahi.
Comprendre nga?
Jamono solution la woon.
Ok, mais après bi ma gars yi laajee ne ma affaire bi noo gisee, da nga mer wala? Mooy leen wax dëgg yàlla meruma. Parce que maa fi mujjee. Ñi ñu tànnoon ñëpp, man maa fi mujjee ñëw. Mais li tax ñu bàyyi ñëpp tànn six personnes, kon yàlla am na fu ma tegoon quoi.
Dogalu suñu borom, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon buñ toogaatee ba jëmmi jamono, parce que ñu bëri gën ñu ma dégg ci lu bees. Buñ ma déggee ci lu bees, ci ay yëfu jàmbur lay doon. Ay kasatu salaam jàll wala keneen ak keneen. Mais yàlla dogal Youssou Ndour mi nga xamante ni moom lañ fal le roi des mbalax.
Roi des arènes.
Non, le roi des mbalax moom lañ expliqué quoi. Mu toog këram, toog xalaat, xalaatul kenn ku dul Abou Thioubalo. Man bi ma ko waxee suma yaay dafa bég ci loolu.
Wallaahi.
Ma ñëw way lu mel nii. Te et puis bi ma joxee morceau bi muy Cheikh Omar Foutiyou Tall, bi ma koy way, am ci mbégte quoi. Affaire bi génn nag méngoog sama cosaan.
Parce que daf la laal woy bi.
Ndax man Loolu la quoi.
Woy bi daf la laal en plus, waaw,
Yaa ngi dégg? Mais tamit li ma ci gën a marqué mooy ki ma woyloo quoi. Xaw ma ko, mais xam naa ay sëtam.
Wallaahi.
Te bi may xam ay sëtam, père Oumar Bassou moo fay bu président.
Omar Bassou mi dem ndeysaan.
Oumar Bassou laa ñëw fekk ko ci ay ci xew kii waay, waa kër kii Thierno Mountaga Tall.
Ñoom Oumou Tall.
Bi ma fa ñëw di way, xaw ma fa kenn.
Wallaahi.
Mais man xam naa ne ñii ay Halpulaar lañu. Alassane Mbaye moo fa nekkoon, yoroon orchestre.
Wallaahi.
Ma ñëw dégg gawlo ci ginnaaw naan Abou Thioubalo, Abou Thioubalo, ma ñëw ne bëri di yuux.
Wallaahi, min ko Thioubalo.
Fiyaama mi jingaama, affaire bi neex. Oumar Bassum woo ma ne ma kaay. Yow fii kenn war a fewee ko loolu yow. Moom moo bi jël yóbbu ma ci gars yi, présenté ma famille Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Macha Allah.
Ma xamante ak ñoom, ñu jël samay numéro. Même pas ay 6 mois, Youssou Ndour woo ma ne ma kaay woowee ma Cheikh Omar Foutiyou Tall.
D'accord.
Affaire bi neex ma quoi. Kon di ko ñaanal moom, yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana. Mais Youssou Ndour moom it yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Yàlla na ko fi yàlla bàyyi.
Donc tombé waral ay gaaf quoi, ba nga def ci woy bi. Ami Collé mu ngi ci, Pape Mbaye doomu Ndiaga Mbaye bi mu ngi ci, Bouba Kirikou moom tamit mu ngi ci, moom sax d'ailleurs mu ngi tourné clip ba mu xam naa bu clip bi génnee, lancement bi itam fii la ñu koy defee ci Yeewu Leen bi. Comme quoi yi ngeen ci def yëpp, benn bu ci nekk la ca neex mooy man dama leen fekk studio, ma gis ngeen di liggéey en famille, c'est-à-dire Youssou mel ni ku nekk ak ay bébéem, c'est-à-dire voilà, c'était ambiance boobu moo ma gën a neex. C'est dommage que j'ai pas ces images là pour wan leen ko, mais c'était un truc de famille quoi, ndeysaan.
Yaa ngi doon wax ku ci nekk booy woy sa morom dalay aw.
Dalay aw, voilà.
Humilité mënul passé
Waaw, loolu c'est que loolu li ko indi mooy bi ñuy xam comme bi nekkee studio. Comme bi Youssou Ndour wax keroog ci ndaanaan bi. Man damaa firi. Man Youssou Ndour ak Pape Cheikh laa yemale quoi. Man na nga baax rek. Bi ma ñëwee dama gis mu baax trop, comprendre nga? Yemale boppam. Ba léeg-léeg sax damay naxante ak moom di def loo xamante ni man daf ma neex man. Mais moom même bu ko neexul, dina naxante ak man ba def moom li mu bëgg man ma def ko.
Li mu bëgg nga def ko, dëgg la.
Day dégg ba benn instant li indi aw yi sax mooy man damaa xaw a sob ci côté boobu. Ami ko day woy Sidi Anta Ndiaye, affaire bi neex ma lool di ma def effet.
Nga njolli.
Ma jëne ko mais grand fii bu amoon Sidi Anta, mu ne ma wax na day am aw.
Waaw.
Dafay aw. Lu am rek ma wax. Et puis heure bu ma waxee day tombé quoi, heure bu ma waxee dara daan ma ok lii baax na. Yaa ngi dégg? Ba mu ñëwee nag Tafa Faye tamit yombalal ma job bi. Benn instant li ma ci gën a marqué nag mooy Youssou daf maa nangul loo xamante ni kenn yaakaaru koon sax. Mooy ab dafa am benn instant gars yi di way morceau bi. Biñ demee ba ci deuxième partie bi, moom danaa la demal ak sa xel.
Dëgg la.
Léegi li may woy naan war na doo guna ay
ñangar ñangar ña.
Maanaam dama ko woy sama album comme sama deuxième album bi war a génn.
Ok.
Mais ma xool ni fii la gën a neexee.
Nga dugal ko foofu, très bien.
Ma dugal ko fa.
Ibou Cissé naan ma nañ ci dolli quin quin loolu, xam nga. Youssou Ndour naa ko ne ma mais booy loolu naa si naa. Ba pare nag yoroon ndaamu ras bu bari di lekk rek.
Waaw.
Moom Youssou.
Mais Pape Cheikh, dégg naa ko léegi mu wax deuxième album, ça veut dire que yaa ngi liggéey ci beneen album. Fu mu toll, kañ?
Waaw, surtout quoi.
Parce que xam naa ne depuis solution ba léegi.
Yàgg na quoi.
Gars yi lay Waaw.
Qu'est-ce qui se passe?
Non, yow xam nga deuxième album bi. Yàlla xam na ni pare na bu yàgg. Mais xam nga actuellement dañoo toll foo xamante ni musique bi dafa metti. Billaay dafa metti trop quoi. Xam nga comme yéen ni ngeen di liggéey nii rek dafa metti, waxuma la ak musique bi. Surtout musique bi, xam nga musique bi il faut nga am ñu lay jàppale ñu bari.
Dëgg la.
Te boo xoolee télé yi, gars yi ñi naan bari nañ, bari na, bari na, mais bariwul. Et puis boo xoolee télé bu nekk sax dafa mel dafa am woykatu boppam. Parce que affaire bi kii la quoi, jàppal ma jàppal la. Bi sama album pare, mi ngi pare depuis.
Loo bëgg foofu, gars yi dañuy, gars yi ségrégation wuñu, j'espère.
Non.
J'espère que tooñooñu.
Waaw, non, c'est que dégg
Xanaa doo ñëw ba fii duñu tooñ.
Non, c'est que dégg ma ba léegi. Xam nga man ci kër gi laa bokk. Man ci kër gi laa bokk. Man sens ma yàlla may mooy télé bi. Man maa fi njëkk woy en live, man lañ fi njëkk wane. Télé bi maa ko ubbi. Maa fi njëkk woy. Xam nga loolu, xam nga ko. Man maa njëkk dugg fii woy fii live, ñi def ko en direct. Man topp ci Fatou Guewel. Après Viviane, Youssou Ndour soog a ñëw. Kon dèjà kon man su may wax dama wax télé bi quoi, comprendre nga? Loolu yëpp xamu leen ko woon, comprendre nga? Kon dèjà su may wax c'est que waxee ma côté boobu, mais musique bi moo am foo xam dafa, musique moo am foo xam ne dafa toll. Kenn ku si nekk sa intérêt ngay xool quoi. Mais ci biir intérêt bi tamit, bu fekkente ne ñu nar a bàyyi suñu cosaan comme cosaan yi fi maam bi bàyyoon, parce que ay temps daan nañ dajale woykat yi. Te loolu commencé naa gis nga koy def jamono ji. Yaa ngi woo ay ndaan di leen dajale quoi. Nit ki mën naa bañ a génne clip, mais ku mel ni Pape Cheikh Diallo day toog rek, xelam jëm ni jëm dem ci ni kii mën naa woy. Kii xaar ma jël ko boole ko diw ak diw ak diw. Bu toogee dina tax nit ñi duñ ko fàtte, dinañ xam ci lu mu nekk.
Mais quand même yaa ngi liggéey ci prochain album bi quoi.
Maa ngi liggéey bu baax a baax Mais et puis façon rumeur bu ne dégg naa ko.
Noonu la, ay rumeur moom mënul ñàkk.
Mais album bi Album bi pare na bu yàgg yàgg.
Waaw, ay rumeur moom mënul ñàkk moom.
Te yow bu fekkente ni seetlu nga rek, yow war nga xam ne pare na.
Wallaahi.
Te jéem naa fi génnee benn single. Te man xam naa ne single bi neex na man.
Wallaahi.
Wallaahi, neex na, sentir naa ko.
Foog nga ni dina gën a bës que solution.
Jéem naa ko fi Waaw, mais xaar ma la, xam nga ginnaaw dafa neex quoi. Xam nga tey boo amee ginnaaw dafa neex. Ndax sama premier album bi muy soo génn, dama amoon ginnaaw. Te pourtant daaw ma woo kenn, mais nit ñi doon toog calculer rek. Calculer ni quoi boobi day dem. Et puis yéene ma jàmm ba ci moom mii. Mu bokk na ci ki mu njëkk woo ci benn boîte. Fi ma woon sax man xaw ma fan la. Mais xam naa ne woo na ma, ma ànd ak sama manager dox ba foofu ñëw fekk ko fa.
Dëgg la.
Ñu toog, xamal la ma njëkk wax. Nekkal tubaab. Abu way nga loo xamante ni say bàyyi sax way ñu ko. Wax ma lu doy waar. Way nga lu doy waar ci mbëggeel. Bi ma waxee loolu nag, ma commencé góorgóorlu. Bi ma demee nag gis naa résultat bi, gis naa ko quoi, comprendre nga. Mais li ciy topp mooy il faut nga préparer wu def neneen quoi. Li ci topp nag yàlla rek la. Ak yéen.
Yàlla rek la, voilà.
Parce que tamit yéen comme ni ngeen def nii dañ ciy jàpp quoi, comprendre nga. Bu deuxième album bi génne daal, maa ngi ñaan yàlla Sénégal yëpp jàpp ci.
Incha Allah.
Ndax buñ ci jàppee, ma jàppale.
Dina baax en tout cas. En tout cas
Buñ ci jàppale, duñ jàppale maire bi de. Te maire bi ma la yaakaar.
Pour le moment fàttaliku 2015 bi mooy actualité. Ginnaaw plan bi ñu tëraloon ak rajo yi, léegi nag ñu jàll ci vidéo yi. Vidéo bi nga xamante ni mooy lancé album bi mooy Cheikhou Tall bu Abou Thioubalo. Dañ leen koy may ngeen mën cee bégee tuuti juste après ñu jeexal yeewu leenu tey bi mercredi 2 septembre 2015.
Ko ñaanal yàlla mu fay ko. Seexu Taalo dafa xeexal diine lislaam bi. Seexu Taalo moo fi yaatal diine lislaam bi. Seexu Taalo, yàlla yàlla fay la sa yéene. Yéen waa axlu lislaam, sant leen Seexu. Seexu Taalo jaarama, Seexu Taalo jaarama. Seexu Taalo, sa tur wër na duniyaa bi. Fi ba Makka ko fi laaj mu ne jaaraama. Li nga jubloo ci ceddo kenn mënu koo xam. Seexu Taalo, lislaam yaa ko njëkk xeex. Yéen waa axlu islam, sant leen Seexu Umar. Leele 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 leeli jam yoo ko daal damay say limaani siré Samba Demba Ali Muxtaaro Fuuta keto Demba di noon Ceerno Ceerno.
Jaaɗo artata cimimi mor cimitimi mor village baba ko min woni tanum jaltaɓe mo yarani ɓeɓele bajjani balab maaje wonnoɗo aynayno fotey lamulat lamu simmino simmi ala ɗo yato waniɗa jaaɗo artata cimimi mor cimitimi mor village baba ma. Jam na waali Madina, jam tan na waali Madina. Seexu Umar Fuutiyu Taal waale Madina wonnoɗo no aynayno fotey lamulat lamu simmino simmi ala ɗo yato waniɗa jaaɗo artata cimimi mor cimitimi mor village.
Woy bi de waxuma la wàngo rek, waaye jar naa ndaa dalli. Ah, ambiance bi ci nekk te dafa neex. Li ci neex nag mooy fàttaliku 2015 bi, woy yi boo ci déglu da ngay kontaan, muy Sidi Anta Ndiaye, muy Cheikhou Tall, muy Sëy, muy Bienvenue Casamance, yooyu yëpp da nga koy déglu kontaan. Barki démb on a été à Ziguinchor ak Bouba Kirikou, bi mu yéegee ba woy, defe naa ñëpp a yëngu. Loolu mooy wane ni album bi qualité ngi ci ba noppi itam yëfi Sénégal la. Kenn defu ko pour am ci dara, mais dañu ko def pour jàppale ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon daan bégal Afrique. Ñii dem comme ni ko Abou Thioubalo waxee, ñee ñu ngi fi ba tey, ku ci mel ni Adja Fat Thiam Samb mi nga xamante ni woyam moom la Ami Collé woyaat, suñu maam jooju ma nga àndandoo ak ñun di ñu seetaan, ñu ngi koy ziar bu baax. Alors Abou Thioubalo, dañuy jeexal ak message bi nga xam ne da nga koy jox surtout fans yi ak sénégalais yi. En tout cas album bi di fàttaliku 2015 ba tey mu ngi disponible, vidéo bi di lu bees ak yeneen vidéo yi nga xamante ni ñu ngi ñëw. Yéen a ngi préparé itam ay tournée fàttaliku 2015, parce que il faut que nag gars yi xam naka ngeen leen koy présenter, surtout public bi.
Waaw, yow wax nga am solo ah. Léeg-léeg man di def na sax ne waaw, doo ñëw zil ma ci Play bal ma xam nga play bal, mais Youssou Ndour ñëw tënk.
Wallaahi, wallaahi.
Ñu ne fu ngeen di dem da ngeen nekk ñett nit.
Wallaahi, noonu la, noonu la. L'union fait la force.
Bu kenn dem.
Union fait la force.
Fu ngeen di jaar jaaral ci man.
Union fait la force.
Mais léeg-léeg gars yi dañu lay soxla yow kese quoi. Parce que léeg-léeg sax boo gisee album bi, comme promo bi yeneen télé yi sax jàppuñ ci bu baax a baax. Doo ñeme jékki jër dem defal ko, xam nga.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga dem ci benn plateau toog, gars yi laaj la ci fàttali ko.
C'est parce que ay professionnels ngay liggéeyal te ñoom lépp dañu koy planifier, c'est-à-dire tey sa ñëw bii nga ñëw sax dañ cee réunion, mais dañ mel ni Michael Jackson moo waroon ñëw, pour te dire que ñoom lépp la ñuy calculer, c'est-à-dire li ñu nekk ñoom dañu ko jàng. Voilà, donc ils programment tout par rapport ak planning bi nga xamante ni def nañu ko.
Ok, moo tax léeg-léeg nga toog ci télé, gars yi di la ci laaj. Mais doo ci maam, c'est que doo am fitu xuus yi quoi.
Voilà. Nga wax ci li nga ci xam rek.
Ok, léegi ñu waxtaan ak Pape, man heure bi ma laaj xam nga wax. Ñun trois personnes la.
Voilà.
Quatrième bi ngi fan waay Canada la xaw ma.
Waaw, il est
Ku soxla boo woowee Pape Cissé ñu jot, mais léeg dañ lay proposé na yow rek lañ soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Te yëfu jaabur moom waroo cee sori quoi, ba man la. Mais sérieusement parlé, man bis li tey damay lancé. Ku ma soxla bu ma wooyee naa woo Pape Cissé. Comprendre nga, su ma woowee Pape Cissé man rek bu ma soxlaa damay dem. Ndax sama kilifa njëkk génn.
Dëgg la, dëgg la. En tout cas ñun ñu ngi lay gërëm bu baax et puis di la souhaiter bonne chance. Je rappelle que lépp lu jëm ci datu fàttaliku 2015 ak seen tournée ak yi nga xamante ni ñoo ngi koy préparé, dinañu koy joxe ci Télévision Futurs Médias. Tonton mag nee na léegi ci oreillette bi date yooyu nag, keneen ku jàpp yeneen date ci période boobu yaa xam, mais en tout cas préparé leen date yi nga xamante ni jàpp nañu ko pour fàttaliku 2015. Allez, on finit, gërëm leen bu baax. Ndeye Malé.
Ma gërëm Pape.
Waaw.
Ma gërëm.
Waaw, xaaral ñoom ñu gërëm ba pare.
Koy mbëri ba pare.
Abou Thioubalo, Pape Cissé am nga soxla bu rëy. Yaa jël Abou Thioubalo. Abou dafa neex.
Ma gërëm.
Jatulee xam na koy Abou Thioubalo. Ay ca Fama, ba lundi bu soobee Yàlla.
Incha Allah ci yeneen i programme ak
Programme dëkkuwaay. D'accord, merci beaucoup. Ñu ngi lay gërëm bu baax Mado.
D'accord, Waaw.
ba suba bu soobee Yàlla. Bijou, ba suba yow itam.
Si, mais balaa may tàggoo, je voulais juste souhaiter joyeux anniversaire sama ay rakk yu baax, Bass ak Ndeye Fatou Mbow, aussi à Adja Ken, ma petite sœur préférée. Longue vie à vous, remplie de joie, bonheur.
Mu ngoog. Abou Thioubalo, yow itam ñu lay gërëm bu baax.
Maa ngi ma gërëm.
Ñu bàyyi la nga gërëm koo bëgg a gërëm. Ay ca demal.
Waaw, di gërëm waa visite technique ndax dama fa jaar léegi léegi suma oto am problème mu faar. Yaa ngi dégg.
Ndeysaan.
Fat fat defarloo nañ ma ko, moo defar ko, gars yi jàppale ma ne ñu ngi lay gërëm di la sant et puis ñu ngi seetaan émission bi.
C'est bien.
Actuellement ñoom ñu ngi ko seetaan.
C'est bien.
Di gërëm waa Pikine bi nga xamante ne mooy suma base. Di gërëm ñi nga xamante ne ñoom.
Ñooy Cambérène 2 gi ma yeewoo. Di gërëm suma yaay bu baax a baax, di ko ñaanal wér, ndax actuellement dafa sibiru, yàlla na ko yàlla may wér.
Amiin waay.
Di la gërëm, di la gërëm bu baax a baax, et puis di gërëm Abou Si mi nga xam ne moo fi jaar.
Moo jaar fii.
Jaar na fi, jaar feneen.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg, jaar na fi, jaar feneen. Et puis yàgg na maa defal lu baax. Ak Aliou Beuz, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñuy bëggee Abou Thioubalo. Ak képp kuy bëggee Youssou Ndour. Je t'aime comme.
Mais Thioubalo, xaj bi ci rasta bi bii, lii dama la koy bëgg laaj tout le temps, mais mosuma la koo laaj xaj bi.
Non, lii xam ba may soog a door.
Bii ree milieu la de.
Xam ba may soog a door rasa yi. Dama koo defar nii rek, bàyyi ko noonu.
Bàyyi ko noonu, waaw.
Affaire bi ñagas.
Waaw.
Benn instant may dox ba gis benn gain. Mais métis la quoi. Jékki-jékki xaaj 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 bopp bi. Bi mu ko xaajee, ma xool sama benn doom bàjjen bi tudd Fatou Gueye. Ci laa ñëwee ne ko defaral ma rasa yi nii.
Mu xaajil la ko.
Affaire xaajee ko. Jour bi ñoree clip. Ibou woo ma ak Ndiaga Samb. Ne ma il faut nga dindi rasa yi. Ma kontaan parce que instant bëgg naa dindi rasa yi, mais nit ñi dañu naan sa lug la, sa lug la. Ma dem ba ci coiffeur, dama toog rek ngoone di roote. Ne bu ko dindi mukk. Sa lug la.
Wallaahi.
Li ñu xool lii la ñëpp xamee.
Donc loolu moo indi xaaj
léeg-léeg moo tax damay sangu sax naan ko nii. Et puis quand même, mais 2009. 2009 ba 2010 11. Xale yi jigéen ñëpp dañuy dem di jënd ay meesu, xaw ma lakk la xaw ma. Di abu ci bool.
Pour xaaj Ndeysaan.
lu ma sol ñu sol ko, lu ma def ñu def. Mais jamono ji.
Ndeysaan, xanaa da ngaa namm loolu. Xanaa da nga namm loolu, ndeysaan.
Non, xam nga c'est que lu neex ñëpp ko bëgg.
Wallaahi.
Lu neex ñëpp ko bëgg.
Wallaahi.
Et puis xam nga.
Abu neexoon na nag période boobu Daawoo noppalu nag.
Non, non, trop. Xamul tax mu neexoon.
Oh là là.
Non, c'est que xamul tax mu neexoon. Xamul tax mu neexoon.
Abu neexoon na nag.
Maanaam doo xamee ñi la bañ, doo xamee ñi la bëgg.
Abu kaay nag ñooy wax neexoon na de.
Non, sérieusement parlant dafa Waaw, mais exemple, non, tournée doon métti.
Abu rek ci tournée yi.
Mais neexaay bi mooy que ni maanaam ñëpp lay soxla.
Wallaahi.
Te bu la ñëpp soxlaa da nga ko yëg Da nga ko yëg sa xol.
Say soirée di fees, xam nga booy génn gars yi daw.
Da nga ko yëg sa biir xol.
Wallaahi, wallaahi.
Mu doon lu rafet loo xamante ni ñi ko def tamit dañ ko def tamit.
Voilà.
Que ni lii moo fi ne. Il faut ñu def ko.
Dëgg la.
Te xam nga comme li may expliqué rek. Lii day ñëw tey, bu subaa leneen ñëw.
Wallaahi.
Il faut nga koy nangu. Gis nga gars yi fi nekk léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy génne album du dox. Kenn du ko jënd. Mais tam ñu découragé. Mooy wax leen bu ñu découragé.
Yow découragé woo.
Ndax kenn non découragé parce que xamul tax. Man li ma yàlla may. Man pour man sama benn morom buy way tëbul tëb rek am ko.
Dëgg la.
Man damaa woy rek xam Youssou Ndour nel benn.
Benn.
Benn. Ñaar, xool li ma la expliqué ci télé bi maa ko ubbi.
Ndeysaan.
Ñaar. Génne benn album bokk ci suñu musique awards. Est-ce que man dem tourné, dem naa fépp ci àdduna. Xam nga fa la demul?
Jar na xel mu dal.
Makka, Siin, Japon laa demagul.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci en tout cas Abou Thioubalo et bonne chance pour la suite. Alfie, on déguste dans quelques minutes.
Waaw, man de commencé naa, Pape.
Nañu déguster fii leeg 10h15.
Maa ngi lekk de.
N'est-ce pas?
Waaw.
Allez, ñu ñëw bàyyi leen ak Kebs pour permanence. Ñu ngi leen di jox rendez-vous fii leeg 10 minutes. Bu ko defee ñu ñëwaat àggali jotaay bi. Ñu ngi jëm ak yéen 11h.